Binanu dondi me njomana kavavari telvafke panan vale.
Acca, jaa ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte, kontaan pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Ah, comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal làmb. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy école de lutte Balla Gaye, fekk fi le grand champion Sa Thiès, le fils de Double Less. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Tey nag maa ngi ko fekk muy liggéey. Dama ko bett nag, jékki-jékki rek ñëw jox ko micro muy wax. Dama lay nuyu di la siyaar, Salif.
Waa ji, sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi yëpp ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, xaar la àjjana. Ñu tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen. Ñu ci fi ginnaaw, Yàlla ñu ci féete kanam. Si di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla def fi jàmm, Yàlla faj aajo yi, raxas xol yi aussi, waaw.
Léegi Sa Thiès mu ngi ci école de lutte Balla Gaye.
Waaw, ñu ngi ci école bi, ah.
Mais lan moo waral changement bi?
Du dara, du dara, parce que man fii laa tàmbalee, fii laa njëkk a tàmbalee, yam yegale sama école de Balla Double Less, nekkoon fa samay noro yu baax. Benn instant xam distance bi day métti, mais terew moo aussi tamit cër gi ma am fii moom la am foofu rek. Waaw, ba ma fay nekk it, non, dama fi samay nit doo nga fa nekk de la ñuy demante, lay dikkalante. Ñun moom côté duel moom, waaw. Non, non, non.
Mais tey ñu ngi ñëw fekk yéen a ngi liggéey di jàppalante ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Jëm na ci combat diggante moom Mor Kankang. Important combat bi ndax xam ngeen adversaire bi?
Waaw, adversaire bi xam nañ ko ci làmb. Gis nañ mbër bu am fulla la, mbër bu am jom la, day joxe lu mu mën. Waaw, mais ñun tam ki ñu yor xale la, am na doole, mën na bëri, mën na xeex te mën na daan aussi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu mi yuusu, Yàlla na ko Yàlla may ndam le 27 ci kaw Mor Kankang ci barke Seydina Mohamed.
Mais xam ngeen ni Mor Kankang am na ay qualité te ndaanaan la.
Si la nekk ci moom moo waral ñu ab seta bëre moom aussi pour am ci ndam, pour mën boo fu jógee di nga mën a tegaat benn pas bu mag a mag, waaw.
Tey ndax Youssou état bi mu yor nii baax na ci diggante Mor Kankang, ndax Mor Kankang ku ko gis xam ne rapidité lay bëri.
Youssou nit yaram la, mais Mor Youssou dafa gaaw de, barke Alxuraan daa gaaw. Non, xamante nit yaram la Youssou, nit yaram la Youssou, dafa jeex tàkk, barke Yàlla daa jeex, waaw.
Ndaanaan lay bëral muy Mor Kankang. Tey combat bi tey, loo jàpp ne moo ko war a jeex?
Non, fulla ak fayda moo ko jeex rek. Liggéey na ba pare. Ñun lépp lu ñu yaakaar ne buñ ci def, bu def ci duggee rek am ci ndam aussi, liggéey na ko. Waaw, nit nag boo yoree sa plan, dëgg Yàlla, bu yoree état de forme bi nga bëgg, dëgg Yàlla ci des da ngay bàyyi ak Yàlla. Waaw, Yàlla rek ci des, moom la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, tiituñu ci benn côté, du xeex, du bëre, du rapidité, du dara. Man ndam rek lay jooy. Waaw, te gëm naa ne incha Allah Youssou dina ko am.
Gisoo leen ci xeex bi?
Non, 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 Youssou est-ce que nit na, Youssou est-ce que am na adversaire bu ñeme xeex ak moom? Amagu ko de. Waaw, xa Yàlla baax na, mais gëmuma xeex de.
Te ngeen moom lu mu ci teg loxoom moom moo ko moom.
Waaw, Youssou nag Yàlla fa def lu mu cof, lu mu cof ci ngemb rek. Moom waxuma la borom sax, waaye ci suuf la la jëmee rek nga doog am jàmm.
Tey carrière Youssou Ndour tey fi mu toll nii xawta am tudd la jaaxal.
Dafa teel a bëri, dafa teel a bëri, loolu mooy problème am. Youssou dafa teel a bëri de, barki Yàlla. Xëy na boo toogoon fii ak 5 ans nii nga xamante woon ak Youssou nii, boo toogee nga deewaat kii Youssou la, doo ko sa gëm. Da nga naan mënul nekk quoi en fait. Waaw, mënul màggee noonu. Waaw, mais Yàlla nag moo ko jagleel loolu. Dafa bëri ay combat di tegle, moo tax moromam amul kum ci tollool dafa mas victoire bu neexoo sa bos.
Dafa mel ne xam ngeen important combat, moo tax combat bi yéen a ngi koy sot. Gis naa la fi, gis fi Balla Gaye 2, gars yëpp sëq ko, ay ñoom fii sa Balla, ñoom ndigal gars yi, ñoom caat bu waalo tey dar ko di ko jàppale ci contact pour mu am ndam.
Waaw, moom suñu rakk la, nit ku baax la, te ñun ñii di ñi nga lim ñëpp ak ñeneen ñi fi nekkul, koo ci gis boo amee combat aussi, lii moo ñu war suñu diggante ak ñoom. Waaw, moom day jël téléphone am sax di woote contact bi, entraînement bi, expliqué la, laaj la sa xalaat. Kon bu amee loolu tamit ci ñun, dëgg Yàlla day yombal liggéey bi suñu diggante ak moom. Waaw, damay bëgg rek kenn ku ci nekk boo nekkee fii ci Guédiawaye, boo amee combat, wool ñi nga war a woo wala nga dem fi nga war a dem rek. Boo jógee foofu nga toog déglu leen, waaw.
Mais à part ça, lu weesu loolu, Sa Thiès, gars yi namm nañ ko de.
Moom.
Gars yi dañ la namm.
Man maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Sa combat Reug Reug ba léegi yaa ngi laaxatu.
Laa ko du bëre, maa ngi toog, gars yi ñu ngi bëre, ñu ngi daan. Waaw, ñu ngi woon seen wet nag, waaw.
Mais li jaaxal gars yi mooy Sa Thiès jóge ci ndam lu rëy, mais ba léegi dégguñu combat am taxaw.
Waaw, loolu dara du dara. Comme bëri naa ana banaasuma rek, alhamdulilah. Waaw, fii ak déwén incha Allah am nañ yaakaar bu baax a baax nañ amaat combat bëri ci incha Allah.
Da ngay xaar carte gi tas ci kaw.
Waaw, mooy yoon, waaw.
Mais coow li bëri na de.
Waaw, coow moom moog làmb ànd.
Xale bi dëkk Parcelle.
Waaw, moo tax ma ne coow moog làmb ñoo ànd, waaw.
Mais combat boobu Sa Thiès bëgg na ko wala?
Non, wax dëgg Yàlla, li sama kanam moo ma gënal nag, franchement pas là.
Lan moo tax bëggoo sa diggante ak Franc?
Man li ma bëgg loolu la Franc bëgg. Franc bi dugg ci VIP la bëgg, man dugg ci VIP laa bëgg. Kon kay nañ daan nañ dugg ci grand yi daan leen ñu dem daje ci kaw.
Mais gars yi bëri dañ yaakaar bi nga génne sa diggante ak Reug Reug, sa diggante ak Bombardier day taxaw. Ñu jékki-jékki dégg moom ak Reug Reug taxaw.
Waaw, loolu nag sama wàllu staff la, ci kilifa yi la, du ci man. Waaw, fala non, bàyyiwu ma ko sax. Moom bu doon retraité sax man lay tëjee.
Sa diggante ak moom lan la?
Jàmm ak salaam.
Nee nga dese na benn kàddu, mais yow la koy jox.
Waaw de, xol bu rafet la yor ci man, dëgg Yàlla, moo tax ma yéene ko rek man it. Franchement pas le grand baax la, grand bu cool la waaw.
Mais ba nii nii yaa ngi am ay proposition pour promoteur yi wala?
Wax dëgg Yàlla, man ba ma bëree ci ëllëg si rek, wóor na Yàlla, chaque jour ñu woo ma. Man moom sama problème mooy lépp lu may dugg damay bëgg mu leer, bañ a am benn problème. Parce que dina néew sax ngay dégg Sa Thiès am na promoteur wala dégg jotaay yooyu. Man loolu lay daw, damay bëgg li ñuy wax ñu wax ko mu tegu, ñu rëdd ko ci kayit, ku ne dem. Man na nag ñu ma permettre pour ma jël seen xaalis teew taxaw xaar, mais mënuma loolu. Loolu bëgguma
ko. Mooy carte gi tas ñu boole ak.
Ku may xam ku may bëreel aussi moo gën a wóor. Waaw, moo gën a, parce que mënoo jël xaalis nit ki ngeen préparé ngeen ne kii ngeen di bëreel, ngeen dem ba ci bi kooku nangu wala jubóo leen, day indi beneen complication.
Su waaw, Sa Thiès si biir làmb lan la?
Fexe li des sama carrière lépp rafet, tey ñaanal aussi mbër Guédiawaye ak mbër Kër Massar yëpp am ndam, waaw.
Guédiawaye temps yi bëri na détails yu sew de, gars yi di wax rek.
Waaw, du ñàkk, du ñàkk, mënuñoo xëy chaque jour nekk ci jàmm. Waaw, nañ ñaanal Yàlla rek.
Xew la wala?
Non, buzz moom Yàlla moo ñu nattu ñun bu ñu fi nekk ñëpp. Xam nga tey jii boo xoolee école de Balla Gaye ngay dugg, booy bi ci gën a ndaw da nga koy xam. Ndax qualité bëreem, mën a bëreem, chaque fois turam di nga ko dégg ci yenn yi. Mais nag mënuñoo dëkk ci jàmm chaque jour, mooy li may wax. Mais duñ dëkk mukk ci ay chaque jour, waaw.
Ban message ngay lancé ci li nga xamante ne bi détail bi fi amoon fan yi passé, te lépp daanaka lépp fi mu toll nii jeex na, féete na ko rek, ndax mag ñi wax nañ ci, dox nañ ci.
Léegi yow mën naa la jox benn exemple. Ñi nga daan dégg ñiy wax di wax di wax di jox talent, tey fii nga leen fekk. Waaw, Balla Gaye ngi fi, ñoom fii sa Balla ngi fi, ñoom Digale ngi fi, ñoom Lamine Golo Golo mi ngi fi, Moussa Anne ngi ne, Thiat Daouda Fall, Youssou ngi nii di préparer combat, ñoom Samba ñëpp a ngi fi. Kon ñun ñii lañ ñun la ñu xam ci école bi, kon ñëpp a ngi fi. Kon defe naa jàmm moo andi lii yëpp, ñun ñëpp a ngi ci jàmm. Waaw, nañu moytu rek yàqkat yi ak ñi nga xamante ni bëgguñu kenn avance, waaw.
Tey ngay rakk ci Balla Gaye 2, moom mu am lu mu def ci biir làmb, am lu muy représenté biir Géejawaay, toll fenn fi tey boo toogee nga dégg ñu koy wax yenn détails yi, ndax nga koy dundee ak sa xol?
Dama koy sant Yàlla baax a baax. Xam nga mënoon naa dund ba toll fi mu toll, kenn du ko xam, bay taxaw di yàq deram. Mais lépp nag suñu borom moo digle, mooy digle loolu. Waaw, Balla xëy na kilifa la mais xale la aussi, kilifa la mais xale la, waaw.
Ban message ngay sànni ci xale yi?
Non, oui, Yàlla jàmm yàgg rek. Waaw, Yàlla jàmm yàgg rek. Ñu ñëpp benn lañu, ñun ñooy ñun dañoo bëggante de, barke Alxuraan. Ñun parce que fi ñu juddoo nu mu meloo la. Ñun dañ ne géej xéwal la, waaye mooy doon mooy bennoo. Voilà, loolu moo ñu war suñu diggante suñu biir, waaw.
Saa kontaan naa ci yow.
Am jàmm.
Solo naa la de.
Yàlla na Yàlla sonal.